Pare certainement seetaan nga en parallèle conférence de presse démb bi. Ban jàngat nga ci def? Est-ce que jàpp nga ni tout de même avocat yi danañu am gain de cause ci la ñu doon sàkku démb?
Moom maa lay nuyu, nuyu plateau bi, gars yi, nuyu téléspectateurs yëpp, nuyu Cheikh. Cheikh, c'est un plaisir, ah, mosuñu bokk plateau, donc pour la première fois. Donc maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bon, Nafi, man bi may seetaan affaire bi, benn impression rek laa am, mooy avocat yi dañu ne Cour suprême ci boppam mi ne woon rabat d'arrêt bi fëlëx naa ko fële la ñëpp waxoon ca njalbeen ko ba tollu fii la yoon àtte woon fa laa taxawee. Ñoom ñu ne mbir mi dañ koy yóbbuwaat Cour suprême pour si Cour suprême def di Ousmane Sonko mooy wax weddi boppam. Lii laa jëkk gis. Ma ne mais ñii lu ñu bëgg a wax Cour suprême mooy yow mi waxoon rabat d'arrêt bi sànni nga ko fële, da ngay maintenir décision bi juge bi jëloon. Yow la ñuy ñëwaat ci yow ne la daa am ay faits yu bees pour que yow nga weddi sa bopp. Li Cheikh wax léegi moo ci am, xanaa kenn du weddi boppam di kañ, c'est perdu d'avance. Léegi beneen affaire bi mooy man naa c'est comme si benn nit moo fi nekk, benn dossier moo am. Est-ce que éternellement dañoo war a nekk ci dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko jëmale ba ilaa yow mi din? Pour lan? Li Cheikh wax léegi, nit ku wax lu dul dëgg, ki nga ko waxal yóbbu la ci yoon, yoon ne li nga wax du dëgg, indil ma preuve yi fii ak 10 fan. Nga ne boo jénnee preuve yi da ngay def recel de document, doo ko yóbbu, dañ laa bëgg a piéger. Ñu bàyyi la ci biir, nga dem ba ci biir, yaa waxaatoon ne yor nga ko, newaat ne mu ngi sa table bureau, newaat ne jël nga ko ba jox ko président de la République ak yu say avocat. Du yàggul dara, le 8 bee passé, yaa nga fat daral ba loolu la waxoon. Waa démb ñu ñëwaat nañu mu ngi doog a feeñ. Mais dossier bi ñaata yoon lay réer tamit, ñaata yoon lay feeñ? Document bi chaque mois mu réer, chaque mois mu feeñ, chaque mois ñu ne ñu mu ngi ci moom, chaque mois mu ne ñu mu ngi doog a feeñ. Mais finalement kenn comprendre wul liñ bëgg lan la. Léegi nag may jeexalee ci ministre de la Justice, parce que luy jiit njaag mooy njaag. Na fi dafa bëri ay dossiers yu am fii Sénégal yu am possibilité ñu revoir ko, mais plus de 80 morts yi génn àdduna ñu amnistier ko, mais mënuñoo lever amnistie bi dem xoolaat ko am déet. Mbiri Adji Sarr mënuñu ko xoolaat voilà. Ah non, mais dama xam ne dossier yi fi nekk yëpp, dossier bii rek lañ ci mën a nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di ko coow jëmale lu kenn xamul. Mu amaat leneen loo xam ne am na fi. Xam nga Prodac lañ fi nekkee boobu ba léegi, am ko Prodac, indi ko Prodac. Mais lii quotidien tey dafa jénn fu nooy dane Yacine Fall xanaa dafa fàtte en 2020 IGE dafa épinglé woon jëkkëram Habib Sy bi mu nekkee délégué général à la francophonie. Waaw, Yacine lu muy xaar ci boobu? Xanaa épinglé du épinglé, mais na jénnewaat boobu ñu teg ko ci table bi, parce que Habib Sy dafa weddi woon. Mais dossier boobu noonu ñuy xaar mu leer boobu ak léegi, mais na ko jénnewaat.
Ñu réviser ko.
Waaw. Mais daal coûte que coûte volonté wu bëgg Ousmane Sonko nekk candidat. Problème mu réew mi ñoru leen, yoon gën nekk yoon ñoru leen, situation actuelle réew mi ñoru leen, tournée bi kii doon wax léegi fële ca Casamance bu président de la République ñoru leen. Li leen ñor mooy xëy bëgg a jël réew mi yépp def leen ay mbindaanu Ousmane Sonko, ñuy xëy ci moom di gont ci moom, lu ñuy def ngir moom lay doon. Loolu nag réew du doxee noonu. Et je pense que cette fois-ci bii mooy défaite bi gën a mag, parce que 4-0 la woon ci dossier Mame Mbaye Niang bi. Xam nga jëloon nañ ci 4-0. Cinquième bii bi moo nekk nii di toggul.
Ndiaga.
Démb seetaan naa avocat yi nga xam ne ñooy avocat wu
Waaw.
Avocat wu Ousmane Sonko yi.
neex la ci teg.
Ñu nekk seen rôle, wax dëgg Yàlla, nekk seen liggéey. Waaye discours yi ma fa dégg yëpp discours sentiment la ak politique. Waaye lenni loi waxuñu ko fa. Lenni loi waxuñu ko fa. Lépp ci sentiment lañ ko teg ak politique. Wax nañu ba pare, utiliser wuñu benn article, tudd ñu ab loi. Ci sentiment Ousmane la ñu waxee ak politique ñi fi nekkoon te def seeni mbir pour tuumaal Ousmane. Bi Yàlla defee ñu tontuwaat ñoom seen bopp ni bi Yàlla defee Ousmane ñëw téyewaat dossier bi, fal Yacine Fall ca Grand Théâtre, Ousmane ni far force naa bokk, te ba mu koy wax Yacine a ngi toog.
Ñu jekk ba si yàgg ñu ubbiwaat dossier bi. Nga xam ni kon ñeñee defoon, bu dee ñee ñoo ko defoon ngir tuumaal Ousmane ak toroxal Ousmane, nee nañu ak ragal Ousmane. Ba nguur gi fi nekkoon dañoo defoon ni seeni mbir ki complot ba takkal Ousmane. Waa mbir mi Ousmane di premier ministre, falub Yacine Fall jiite gouvernement bi, maa du ñoom it dañoo complot pour setal Ousmane Sonko. Beneen bi moom mooy daray réew mi nekkul ci projet bii, ci dossier bi. Réew mi amu ci dara. Liñ doon wax lépp pour benn nit la. Ndax bu ñu fàtte ne ay milliards la ñu tuumaal as nit di Mame Mbaye. Milliards yooyu ñu ni Sénégal ñoo ko moom. Bu ñu dee ubbi dossier yi, dañoo war a ubbiwaat dossier bi ngir milliards yi ñu rawale ci keesu Sénégal.
Mu leer.
Mu leer ba ñu andiwaat ko ci keesu Sénégal ngir ci Sénégalais yi jariñu ci. Mais déggoo fenn foo xam ne dañuy wax milliards yooyu, waaye dañuy wax pour setal Ousmane.
C'est beaucoup plus pour le, je pense que c'est beaucoup plus pour que Ousmane mën a bokkaat en 2029.
Waxi Ousmane la ñuy wax, waxuñu waxi réew mi.
Mame Mbaye dafa détourné woon.
Waxuñu waxi Ousmane la ñu doon wax démb. Mais waxuñu waxi réew mi. Même bu Mame Mbaye détourné alal gu toll noonu, seen yoon nekku ci. Ndax na raw na lew ak na raw, seen yoon nekku ci, mooy nañu setal Ousmane ci mu mën a bokkaat. Mais problème moom mooy lan moo jaral Ousmane dossier bi chaque jour mu ne ci.
2029 bien sûr, Ndiaga.
Deux kon mënta bokk fii ak lii setul. Mooy mënta bokk ci ay élection far force fii ak dossier bi setul. Mais kilifa du weddi boppam. Kilifa du weddi boppam. Ahmed wax na ko. Mbir mi mënuñu koo àtte ba tëxëñ ko ba tëj ko. Nga dellu sa ñi ko àtte woon ni leen am preuve baa ngi nii, nañ dellu ci preuve yi. Novembre 2022 Ousmane dafa génn ni moo ngi ak ay preuve. Ci portable ba mu necc ak preuve. Ci table ba mu necc ak preuve. Tey ñu andiwaat yeneen preuve, juróomi preuve yi, ban moo ci preuve vrai bi la ñuy laaj? Ban mooy preuve bi nga xam ni maanaam, parce que bi ñu jëlee avocat yi ñuy lay, dañoo yóbbaale ay preuve. Te boobu nguur gi fi nekkoon a ngi fi, nguur gi jóge fi, ñoom ñu toog ñu waxaat ñu yeneen i preuve. Ban moo ciy vraie preuve bi?
Et puis pourquoi depuis tout ce temps on n'arrive toujours pas à brandir xëy na les preuves ba Sénégalais yi jot ci? Parce que xam nga, en général dans ce cas de circonstance, nit ki lu mu yor rek, jàpp naa ne lendemain ba dafay inonder réseaux sociaux yi. Mais dans ce cas-ci ba tey kenn mënul gis benn document boo xamante ni dafay firndeel li premier ministre di wax.
Beneen bi moom mooy amul rapport boo xam ne dañ see ñëpp experts yi ñëpp d'accord nañu, amul benn rapport boo xam ne tudd nañ ci turu Mame Mbaye Niang. Waa léegi yow li ngay yóbbu nii teg nee nañu amul turu Mame Mbaye Niang. Turu Mame Mbaye Niang kañ lañ ko ci def? Damaa seetaan Mame Mbaye Niang mu ni rapport yi ñuy wax nii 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 amul benn boo xam ni dañ koy nëbb, yépp moo ngi ci site bi, ku bëgg demal xool yi, kenn du fa gis sama tur. Léegi ñoom li ñu yor, ndax turu Mame Mbaye Niang da cee ne ak kañ lañ ci def turu Mame Mbaye Niang? La ma la waxoon moom laa lay andilaat. Dossier bii moom da koo ubbil boppam ngir bokk 2029. Mais bokk 2029 mii, 2029 du moom ak opposition bii di ñoom Bougane ak ñoom Barthélémy ak APR. Moom la ak ki nga xam ne mooy président Diomaye. Beneen bi mooy fi ñu ko defee lu toll ni tournée économie, président nekk ci sa dëkk.